Bismillah. 3 yuniyu, 3 fan ci weeri biir yi, 5 dul qaada 1442 hijriya, 16 juin 2021 miladiya. Alarba 5 fan ci weeru diggi atum 1442 atum gàddaay gi, 16 ci weeru juin. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 5 heures 26, jant bi mi ngi génn 6 heures 45. Tisbaar ñu ngi koy julli 13 heures 35, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 35, timis ñu ngi koy julli 19 heures 39, gee ñu ngi koy julli 20 heures 48. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da nga yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi: taallamu al adaba qabla an tataallamu al ilm. Dafa wax ne na ngeen jàng ba xami teggin bala ngeen a wuti xamu xam-xam. Ku ni teggin daal la bëgg a wax ne mooy jiitu xam-xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.